Jégalu nag Mbàkke, ndax waroo leen fi nekk sax ñun ñuy yëkkati kàddu, ndax dañu di ay taalibe. Fii ñu ñëw nag suñu kër, ndax damay faral di wax ñaari wax. Damay faral di wax ni man mosuñoo gis ñun Serigne Touba, mosuñoo gis Serigne Fallou, waaye tey bu ñu gëmee tey Serigne Touba ak Serigne Fallou, suñu maam Serigne Modou Bousso Dieng moo tax moom mu Serigne Fallou, ndax moom amuñu fay. Léegi rek maa ngi wax ak sëñ Tako, mu may wax ni daan na fekk sama waajur wu góor ca Patte d'Oie. Serigne Modou dafa defar sama waajur loo xam ni ñun mënuñu koo fay. Waaw, donc ngir dolli sant suñu waajur wu góor, sant suñu maam Serigne Modou Bousso Dieng, ndax fii ñun duñu fi sax leneen, mais ñun ay sët lañu fi, ndax da daan faral di wax sama waajur wu góor ni moom doomam la. Donc lii moo taxoon tey dafa am mbir moo xam ni Sénégal dafa jànkonteeg ñaari problème, te yooyu yëpp Covid bi moo ko waral. Covid bi dafa yokk koom-koom bi wàññeeku, dolli encore teg ay problème ci mbirum santé. Looloo tax suñu bàyyi ma sëy mii ba mu ñu woowee di ñu expliquer mbirum Touba ci kanam bi, ñu ne ñun kat dinañ ci yëngu, dem indi ñaari ambulance def ko ci liggéey Serigne Touba bi. Ñu ngi bëgg nag Mbàkke ngeen ñaanal lii ñu taxawal tudd Sénégal lu ñëpp, nga xam ni dañoo bëgg ñun ay xale lañu yoo xam ni ñenn ñi fii la ñu juddoo, ñenn ñi fii lañ màggee, dugal suñu loxo ci mbirum réew ma. Donc dañ ne lii ñuy def nii nañ ko jëkkee sa Touba, nga xam ni liggéey Serigne Touba, ndax sénégalais bu nekk dafa war a fay Serigne Touba, ndax liggéey na loo xam ni kenn mënu ko koo fay. Donc Mbàkke jërëjëf, ñu bëgg ngeen ñaanal ñu si incha Allah, te Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Ñoo ngi ma bëggoon tamit, baal leen ma rek, ma bëggoon remercier tamit waa Mika. Jërëjëf, comme suñu ñoom Pape Dramé mii tey jii suñu ñëwee tey ba ñun ñuy ay gune yoo xam tey fii la ñu màggee, mën a ñëw di bokk ci lii, yéen yaa leen ko waral, ndax yéen yaa leen ñu saxal ci liggéey Serigne Touba bi. Jërëjëf, yàlla na leen fi Yàlla yàggal yéen ñëpp. Jërëjëf, te maa ngi jégalu ci kàddu yi nag.
Mbokk yi, ngeen déglu, ñu jox sëñ bi, sëñ bi sànni ci ay kàddu. Ñi ngi sàkku ci ñëpp nag ñu déglu, déglu leen bu baax. Dañuy njëkk a jox sëñ Awa Balla Mbàkke mu sànni ci kàddu, ñu doog a jox sëñ Tàkko. Déedéet sëñ bi, ndax damaa xam ne moom waaw nee na sax boo waxee mu doy, kon nan la jox ba pare rek, waaye boo paree dinañ ko jox mu barkeelu, ndax taalibe dañu bëgg a dégg ay kàddoom. Jërëjëf Mbàkke.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammad abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Alaaji Sëriñ mu bëgg lu yaatu rek, bëgg lu baax, waaye daanaka amuñu fi kàddu ngir mooy sunu lépp. Di nuyu ñëpp, di tàmbalee nuyu bi ci moom, jaar ci excellence ak sëñ Pape mi nga xam ne moo jiite jamee bi ak yu di leen nuyu, leen sant, di wax sëñ Petit jërëjëf ak mbooloo mépp. Li nga xam ne ñi nga ko fi wax, jàpp naa ne wax ju dëgër la, waaye wax ju war a xam la luñ ci jublu. Nit ku jóg jóg doxi tànkam ñëw ba ci yow ne la dama bëgg ndàngam, nga fajal ko ko, la ca Yàlla dégg ka ko def rëy na lool. Ndax bëri na foofu may wax ne ku faj aajo yi nit mu faj aajoom, ku defal nangam nit yowmal xiyaam ma defal nangam, bëri na lool. Waaye li nga xam ne moo tax sëriñ bi jóge Sénégal ba fii di ko dox si, dañoo war a xam ne li ñu ko war a jàngat bu baax a baax, ndax dafa ñëw fekk mbooloo mi, ñu wax ko ne ko danoo war a ànd liggéeyal sëriñ Touba. Sëriñ bi ñëw fii indaale li mu indaale. Jàpp naa ne ku xool acte bi mu def mook rakkab jooju sëriñ Abibu, da ngeen xam ne defuñu ngir seen bopp ak ña ko seq ñëpp ci Touba ci kanam. Ñoom ñëpp jàpp naa ne bu ngeen xoolee doxin wi ak jëfin wi, ngeen xam ne seen bopp taxuñu, jàppale ñun ak taxawuñu ak defal ñu sunu ndamu ëllëg rek la tax a jóg. Kon bu ñu demee tey ba ñu taxawal lu mel nii, ñu ngi ciy wax lu nekk, waaye nañ xam ne man de gëm naa, man gëm naa, gëm naa nag moom man la concerné, gëm naa luñ fi wax Sëriñ Tuubaa da ko def, luñ ci jëf Sëriñ Tuubaa dañu ko fay. Ndax jëf joo xam ne soññee rek la, dafa am ñaar, benn boo xam ne soññeeb àdduna la, waaye ñay def àdduna la concerné.
Waaye lu jëm ci Yàlla moom, noo ko waxee mën nañ ko dégg noonu. Kon ñu xam ne lii ñu joxe muy benn dërëm, Yàlla am nay milliards yu mën a fayee. Te lii ñu joxe muy benn dollar, Yàlla am na milliards yu dollar lu mën a fayee. Te liggéeyal koo xam ne am na ngërëmal Yàlla, napp ñaari jaar la. Man leer na ma, leer na leen ne Sëriñ Bamba day ku ko liggéeyal, Yàlla dana la fay, Sëriñ Tuubaa dana la fay. Kon ñaari fay-fay la yoo xam ne lu mu cayib la doon. Bu loolu jàllee, fay Sëriñ Tuubaa gi ak fay sama borom gi dem istibraar yi di continuer di continuer dem, ñun am na ci fay bopp. Ndax jàpp naa ne ku dëkk Touba baa nga am soxla Touba, te ñun ñëpp Touba lañ dëkk, fa lañ ami soxla, ba fa dem da nga xam ne Touba ca kanam bay na waaram. Lëndëm moon na démb, tey leer na. Ndox ñàkkoon na, tey am na. Daana taa tama ngay wax ñu wàññeeku. Jàpp naa ne loolu buñ ci xamee suñu bopp, war nañu fu ñu taxawee ne sëriñ bi nee na wala Touba ca kanam nee na rek, ñu joxe li ñu am lépp. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu dégg loolu te di ko doxe. Yàlla defal ñu xam loolu te di ko jëfee. Suñ ko defee rek, li ñu am dinañ ko bëgg, liñ bëgg dinañ ko am sëñ Touba, dinañ ko am sunu yëfi àdduna yi. Dolliwaat di sant sëñ Petit Mbay. Li wax ci baayam xam nañ ko baax a baax, fii la bokk, fii la bokk. Sëñ bu taxaw leneen la moom, sëñ bee ko ku yor kàddoom. Sa wexe bopp laay wax, moo tax du mën a waxe waxi sëñ Muntaxa, waaye sëñ bii moo yor wax sëñ Muntaxa. Dañ ne rek naa sant Petit, moo koy sant di wax ne li nga def rafet na, ndax dama am mbokkoom sëñ bii mu daan wax naan ku la jox nga lekk bëgg na nga dund, waaye ku la jox ab pikiir bëgg nga ko faju. Waaye jàpp naa ne ni nga ko waxee léegi, Sénégal da ngay góorgóorlu, waaye nag dafa am la ñu gàllankoor loo xam ne mooy Covid bi nga wax léegi, te soxla nañ lu mel ni nga indi. Loolu nag bégg nañ ci, sëñ bégg na ci, waa Touba ci kanam bégg nañ ci, ndax lu ñu aajo wala ci Touba googee. Maa ngi fàttaliku ci gannaaw rek benn ambulance wala boog comment nu ñu koy waxee di benn sapeur-pompier boo xam ne oto ba ñu ngi ko amoon 1976 la ñu amoon oto ba. Oto ba ñëw ba ci buntu kër sëñ Touba mu lakk lakk. Touba ca kanam ñoo dem indi ñaari oto sapeur-pompier jox ko pompier Touba ba. Àgg nañ foofu. Kon tey bu ñu wañ ko waatee nga wàññeekuwaat, ambulance yi manqué na, wa doonte am nañ lu ñu yóbbu, waaye du doy, ndax sa su nekk si boursa nga fa ak yeneen ak yeneen yoo xam ni dañ koy aajowoo, nga indiwaat ko jox ko Touba ca kanam, sagale ko mu yóbbuwaat ko, lu rëy la. Sant nañ ñu baax a baax di ko seeral bisu consul ak sëriñ bi nga xam ne moo taxaw. Yàlla ñu Yàlla taxaw, defal ñu jàmm ba lii ñuy jëf mu ànd ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek, te gëm naa ko baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.